Ci jëwrin Serigne Saliou Mbacke Sultaanu Arifin mi nga xam ne ci ndigalu kilifaam di Serigne Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat moom la teg liggéey bi ci loxo mu ànd kook magam ju tedd ji Serigne Xaadim Mbacke. Dina yëkkati ay kàddu soññ itam mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi, xam ne ku ci ñëw pajuk aajo zahiran wa baatinan, te nañ ko daan defee ci set, ci gaaw, ci yaatu. Noonee la Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat bëggee, waaye itam lépp ñu boole ko ak fonk wax ci sunu borom yi ba saa su jotee lu ñu doon def ñu bàyyi ko dem taxawal ko, dellusiwaat ci liggéey bi, def ko delluwaat ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, xolam sedd mu ñaanal jaam Yàlla yi seen aajo faju.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen tubal baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi. Comme ni ko ñi fiy jàll waxee rek, xam naa di woo suñ mbokk yëpp rek ñi nga xamante ni suñu bàyyi ndaw lañ, di ci jiital ki nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak moom chaque at mu ci doxee yitte ju kawe, muy Serigne Mbacke Mouhamad Kër Bakar. Di ci woowaat suñ mbokki donga yëpp Jurbel, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Te tamit ñuy soññewaat ñëpp bu ñu àggee ca liggéey ba ñu def comme na ko sëñ bi bëggee ci sàmm sunuy kàddu. Bu liggéey jotee ñu liggéey, bu ñuy dallu ñu dallu, lépp rek ñu teg ko ci ndigal ak yar ak teggin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci Yàlla sunu borom, te di ko tuubal ci sunuy rëcc rëcc, te di ko ñaan mu nangul nu sunu yiw. Ni ko saa bokk yi waxee, genn kàddu rek la. Ñaan sunu borom mu may nu fekke ak tal, may nu kàttan ak wér, te dafa nit ak jàppandal ba ni nu ko yéenee dégg ko ci kàddu yi ñoom niñ ko soññee, ñun ñëpp nu takku defe ko noonu yi, te jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek a tax, te daje ci ngërëmam, te sunu borom dolli nu ci tawfiq, dolli nu ci faju aajo, dolli nu ci ak jàppandal, te defal nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.